Benn waxtu d'une heure fegg 37 minute ci rajo Futurs Médias. Yegg nañu ak yéen ci pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi mu di gis-gis. Tey jii li ñu ci waxtaane moo di jafe-jafe suuf si ñuy faral di nemmeeku ci réew mi. Daanaka dana jafe ñu xëy suba ba ngoon jot duñ dégg jafe-jafe suuf, léeg-léeg sax fitna da ciy juddu. Bu yàggul ak waa Dugar ak la ñuy dund, déggoon nañ fiit coow lu am ci diwaanu Ndengleer ak lépp tukkee ci mbiri suuf. Ndakaaru liñ ko fi dégg bari na. Ci gàttal daal, coowal suuf ak jafe-jafe yi muy jur, nees def ba lijjanti ko, moom la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci jokko bi ak Soxna Yande Ndiaye, dip gëstukat fële ca IPAR, di Institut Prospective Agricole et Rural. Soxna Yande Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ñu bëggoon a xam sa am kon sa xalaat yi réew meek ni fi problème mu jafe-jafe yi suuf bare, mu di conflit foncier chaque jour daanaka ñu dégg ci fu mu xewee. Laaj bi moo di tey, ci sa gis-gis, yëf yëg fi ñu toll, ku ko bëggoon a lijjanti, ana fan lay jaar?
D'accord, xanaa il faut balaa ngay am solution rek, faw nga xam li lal mbir mi. Parce que gis nañ ne suuf si, enjeu yi, li ñuy wax enjeu yi da ci bëri, ndaxte njaboot gi dafa yokku, ñi soxla suuf si bëri, ndax gis nañ agro business yi, dañuy wax agriculture à grande échelle ñëw na. Ndaw yi ñëw nañu soxla suuf pour mën a am emploi, pour accéder à l'emploi. Jigéen ñi tamit commencé ñoom tamit bëgg a def seen investissement, te suuf si yokku. Ñu gis ne entreprise minière yi ñu ngi yokk, pétrole bi ñu ngi koy wax. Loolu xam nga bi ñëpp a bëgg daw jublu si, te mbir mi yokkuwul. Loolu bu amee rek, faw xëccoo am si, jafe-jafe yi loolu moo koy waral. Ensuite xam am na lu ñuy wax loi, mooy li tënk nu ñuy yoree suuf si. Loi bi boo ko xoolee, li muy doxal, principe yu mu posé ak ni ñuy doxalee suuf dafa xaw a wute. Ndax boo gisee li loi tëgg, ni ñu war a saytoo suuf ak niñ koy doxalee dafa am wute. Donc loolu yëpp moo waral jafe-jafe yi ñu am ba coow li bëri ci mbirum suuf.
Fan yële ci ginnaaw dégg nañu même président de la République ba ci àddu di wax ci maire yi ñuy xool anam yi ñuy doxalee ci suuf si. Est-ce que dañuy jàpp ne ñoom it seen responsabilité dafa engagé wu, muy ñi jiite communes yi?
Waaw, parce que boo seetloo, comme ñun dañuy gën a dox ci mbirum recherche, li ñuy wax gëstu. Bu ñu seetloo, da ngay gis ne en général ñi nga xamante ne ñoom la yoon jox pour ñu saytu suuf, ñu ci bëri dañu xaw a réere mbir sax yoon, li principe yi mu tëgg. Loolu tamit bëri na ci li tax jafe-jafe yi am wan, ndax da ngay gis ne même bu ñu ñëwee ñu renforcer capacité commune yi nga xamante ne moom la ñu jox suuf, da ngay gis ne commune dafay changer. Élus yi dañuy changer, mairie bi dafay changer bu élection amee. Te xëy na équipe bi bu ñu jotee renforcer seen capacité, ñeneen ñi bees ci mën nañu ñëw tamit duñu comprendre. Moo tax dina baax itam ñooñu nga xamante ne yoon moo leen dënk mbirum suuf, muy commune yi, ñu xaw xam li yoon wax. Mais tamit yoon tamit il faut mu méngoo ak suñuy réalité. Ndax bu yoon tegee principe boo xamante ne bokkul ak ñun nu ñuy dundee, dafay xaw a métti pour mairie bi mu mën a appliquer yoon bi, bu dee yoon bi ñu tëgg dafa xaw a wuteek ak suñuy doxalin. Te boo gisee Sénégal, lu ci bëri suñuy charte dafay xaw a laal trop li tubaab bi, principe tubaab yi, que ñun suñu réalité socioculturelle. Moo tax ci mbirum suuf da ngay gis ne ci li ñuy wax règle coutumière, moo aada ak cosaan, moom la ñuy gën a doxal.
Waaw, ndax dëkkin yi bokkul, culture yi bokkul, famille sax bokkuñu ci ni ñuy dëkkee. Laaj bu mujj mooy dellu si waat laaj bu njëkk ba sànq. Dama la laaj ana fees mën a jaar ba lijjanti ko, muy jafe-jafe suuf yi. Nga ne dañuy d'abord xam lu indi problème yi. Sànq junj nga ko, mooy li nga xamante ne moo waral jafe-jafe suuf di am ci réew mi. Mais léegi, cib tënk, loo jàpp ne moo ko war a lijjanti? Bu weesoo bien sûr li nga junj sànq.
Li ko war a lijjante mooy d'abord il faut ñu gën a yaatal communication bi ak sensibilisation bi, ba nit ñi jot la bonne information. Ba pare, mbirum suuf buñ koy tëgg, nañ koy saytoo, dañ ci war a waxtaan, te ñi nga xamante ne ñoo ŋànk suuf bi ñu mën leen ci boole, ñu dem vers des concertations pour que li nga xamante ne mooy jafe-jafe dëkk bi, jafe-jafe askan wi, ñu xam ko, ba bu ñuy tëgg charte bu bees ñu mën ci bàyyi xel. Defe naa ne loolu dina am solo. Ensuite, ba bu ñu tëggee charte, ñu mën ko wàccee ba ci suuf, ci xamante ne ñu ngànk mbir mi, ñu mën a xam ne charte bi lii la teg, ndax bu nit ki bu xamee charte bi nii la tëddee rek, day yomb ci moom pour mu mën ko
respecté.
Waa, respecté.
Jërëjëf Soxna Yande Ndiaye, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Gëstukat nga ca institut ca kon Initiative prospective agricole et rurale. Ñi ngi koy gërëm, doon joxe xalaatam noonu ci gis-gis. Geneen gan gi ñu doon séentu yegsi di professeur Cheikh Abdoul Wahab Ndiaye. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama
Yow agrégé nga des facultés de droit, enseignant ca faculté droit bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Sénégal ak coowal suuf li ñu koy dégg bari na. Fan yi ñoo ngi dégg Dougar ba am sax fitna ju fa jóg. Avant Dougar ñoo ngi dégg Ndengleer. Avant yooyu am na yeneen yu ko jiitu, fanaa yeeg daanaka fu ne ñu koy dégg boobu ba léegi. Li ma laaj sànq soxna Yande laa lay laaj, mooy ci sa gis-gis, fan nga jàpp ne fan la ñu war a jaar ba lijjanti jafe-jafe suuf ci Sénégal ba ni mu mel ni mu wàññeeku?
Waaw, man de li parce que soxna Yande maa ngi koy déglu léegi sànq, muy wone ne ñun ñëpp ñoo bokk daanaka liñ ciy xalaat. Problème bi ci njëkk mooy ni ma ko doon waxee sànq ci tubaab, mooy nit ñi ñu xamal leen ku ci nekk lan nga am ci suuf, ban àq ak yelleef nga am ci suuf. Leeral leen carrément ba nu xam ne lanu am, lanu yaakaaroon ne moom la ñu am muy suufu maam ak yooyu, ñu xamal leen ne loolu depuis 1964 amatul, léegi beneen droit la nit ki am ci suuf. Maanaam kon foog nit ñi ñu xamal leen. Buñ jógee ci nit ñi, foog état moom itamit muy sol yére état am ba mu mat sëkk. Nan la koy solee ba mu mat sëkk? Mbirum suuf dafa sensible. Boo xoolee ci àdduna wërngal këpp, dëkk yu bëri yu am coow, suuf moom moo koy waral. Te tey boo xoolee ci mondialisation bi ñu nekk aussi, dëkk yu bëri dañuy dem di wut jéggaani ji ay suuf ci ñeneen pour seen agriculture ak yooyu. Donc foog état sol yéreem ba mat sëkk. Ci naka? Intérêt général moom la ñu ne moom moo koy garantir, moom moo koy gar, moom moo koy sàmm. Foog ci gestion bi ñuy def ci suuf si ñu bàyyi loolu xel. Constitution bu mujj bi ñu mujjee voté, boo demee ci article 25 am ci 25-1 bi, mi ngi ciy dellu ci waat naka la ci ni état waree moom ak collectivités territoriales yi saytu suuf si nu am, ndax bëriwul. Ci naka la ko war a defee nag? Kon tey mooy acte bu mu ciy jëlati mu ciy bàyyi intérêt général bi. Te loi yi ñu am ay loi la yoo xam ne buñ ko appliqué ni mu ko war a appliqué, coowu suuf man gëm naa ne dootul am Sénégal. Wax nañu naam ni am na ay réformes yu ñu bëgg, dëgg la, mais fi ñu toll nii rek tembe tembe, suñu appliqué woon loi yi ni ñu ko war a defee, coow yu baree baree bari dina fi jóge. Ndax coow yi boo xoolee domaine national moo ëpp ci lim koy jur. Te ci domaine national ci ñaari fànn la koy juree. Fànn bu njëkk bi lan la? Nit day nekk ci domaine national jël ko dem jaay ko. Loolu loi bi aaye na ko. Kon foog ñu xamal sénégalais yépp ni suufu domaine national kenn du ko jaay. Beneen problème bi ci, parce que ban suuf la ñuy jaay? Mooy suuf yi ñuy immatriculé cote lañ war a jaay. Donc ci premier problème bi, nan xamal sénégalais ni suufu domaine national kenn du ko jaay. Xamal sénégalais yi ne suuf foo koy jaayee pour njaay mi baax, foo nga dem ci notaire. Loolu buñ ko bul information boobu jàllee, am naa yaakaar ne yenn problème yi dina wàññeeku.
Léegi nag beneen problème sax daa juddu, doguma la professeur, beneen problème daa juddu ndax da nga fi wax domaine national. Liñ koy dégg bari na, mais pour ñu xàmmee ko day jafe. Nga wax fi domaine suuf suñu immatriculé. Looleet bari na ñu koy dégg, mais pour ñu ràññee ko day jafe. Bala ñuy jàll ci beneen problème, ndax doo taxaw tuuti foofu pour nga wax ñu d'abord nu ñu mën a xàmmee domaine national ak nu ñu mën a xàmmee domaine privé?
Li nga wax dëgg gu wér la. Xàmmee gi dina jafe, moo tax li lay noppal. Fu ñu la nee dama lay jaay suuf, ne ko nañ dem ci notaire. Sénégal région yi fi nekk am nañ ay notaire. Bépp région bu nekk Sénégal am na notaire. Fu ñu la nee rek dama lay jaay suuf, ne ko kañ ànd ci notaire. Bu ngeen àndee ci notaire pour mu wax la ndax suuf bi jaay mën nañ ko jaay, mënuñ ko jaay, foofu doo fay. Pour notaire bi ne la ndax suuf suñuy jaay la wala duñ ko jaay, doo fay. Te fépp bépp région wu Sénégal am na notaire. Donc fu ñu la waxaati ne la kaay ma jaay la suuf, ne ko nañ ànd ba ci notaire. Bu ngeen àndee, ma fàttaliwaat ko, bu ngeen demee pour mu wax la ndax suuf si mën nañ ko jaay, mënuñ ko jaay, foofu fay du ci am. Léegi nag bu fekkente ne mën nañ ko jaay, ci lay do ci lay nekkoon suuf si mën nañ ko jaay ndax suuf bu ñu immatriculé la. Foofu di nga mën a jënd. Te moom notaire yi ci boppam dañ ko ne doo yem ci ne ko suuf bu ñu immatriculé mën nañ ko jaay, wax ko ne ko ndax lam ci bëgg a tabax mën nañ ko caa tabax, maanaam li ñu naan les zones non aedificandi ak déet. Donc loolu obligation la ci notaire. Donc ci question boobu, comme temps bi bariwul, li ma ciy wax rek mooy fu la neeteeti suuf goy jënd ngir nga moytu ci coow, ne ko sëriñ bi wala soxna si kaa ñu dem ci notaire mu wax ñu. Te xamal ne booy dem ci notaire ci waxtu woowu doo fay dara. Loolu mooy benn bi. Ñaareelu mbir, xaw ma son naa na ci question yi foofu noonu.
Non, dama ne woon comme leeral nga domaine national, da nga wax sànq suuf suñu immatriculé. Ma bëggoon pour nit ñi mu leer seen bopp mooy lan.
Waaw, suuf suñu immatriculé mooy suuf su am kayit goo xam ne dañ koy bind ca conservation foncière, maanaam dañ koy utal numéro, mu am li ñu naan titre foncier. Loolu la ñuy wax suuf suñu immatriculé. Yooyu suuf cote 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 la Sénégal ñu nangu ñu koy jaay.
Kon ay bàyyee ki ay délibération yooyu mën ne su koo jaay.
Ankay, yooyu suuf yi ñu immatriculé la. Boo déggee bàyyi, suuf bu ñu immatriculé la, mais boo déggee délibération, kenn immatriculé wu ko, domaine national la.
Mënoo koo jaay.
Boo dégg délibération rek, domaine national la. Te yooyu kenn du ko jaay, kenn du ko maye, kenn du ci def dara, dañ la ko abal cote.
Nga dëkk fa.
Nga dëkk fa.
Bu ko état bi soxlaa, am na sañ-sañu jël ko.
Pour ay tool la en réalité.
Mais tey, mais allez-y, allez-y.
Li leen di gën a tax a jóg sax, ay tool ak agriculture ak yooyu leen gënoon tax a jóg en réalité.
Foofu leer na. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, professeur Cheikh Abdoul Wahab Ndiaye.
Maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf ci ni nga ànd ak ñun ci gis-gis, agrégé des facultés de droit, enseignant à la faculté de droit de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Gërëm soxna Yande Ndiaye mi ubbi woon waxtaan wi. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Abdoulaye Diop ci machine bi, régisseur d'antenne pod Pape Oumar Diaw, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, service digital soxna Yacine Pouye. Jaa ngeen jëf. Ci kanam tuuti soxna Aminata Ndaw ngeen di àndal ci yëgle yi ak tàgge.